Groupe boo gis bu nekk rek am na kii, nu mu tuddati, ay organisation. Mais organisation boobu Mafal moom moo koy war a bind. Mais nee na tey dafa liggéeyi, mënu ko bind tey, mais suba dina ko bind pour ñu dugal ko ci groupe bi. Dëgg am na présidente muy man, am na vice présidente, loolu lépp Mafal na ko bind yëpp dugal ko ci biir groupe bi. Am na trésorier encore. Waaw, affaire natt yi ñu si war a def ak affaire kii, nu mu tuddati, projet yi, loolu njund mi moom moo yore kàddu gi, moom moo ko war a toog waxtaanee ko ak ñun ñu toog fii tey. Bu ëllëgatee ñu xool ñu ci avancé loo. Ëllëgatee tamit ñu xaar audience bi ñu war a dem. Bu ñu demee ba jàkkaarloo monsieur le ministre, toog waxtaan ak moom, wax ko suñuy projet, lii ak lii la, mu mën ñu cee jàppale. Loolu moo waral tey jii jotaay bii. Xëy na ñu bari nag ñëwuñu, ñu bari tamit am nañ yéene ñëw, am na ñoo xam ne nekkuñu fi, mais groupe bi mat nañ ay 60 et quelques personnes. Du dëgg? Ñu ñaan Yàlla tamit mu gën a yokk, ñu ñaan Yàlla tamit mu gën a law. Du dëgg? Loolu laa doon amoon ci lu ma ciy wax. Damay jëlaat kàddu gi jox ko ñun mi, moom tamit mu expliqué leen leneen. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yéen ñëpp ku ci nekk maa ngi lay Di la jaay jëfal, ndax woote ni ko Mati waxee rek, woote ñu wuyu si la dafa neex trop vraiment, ànd ak yëg-yëg tamit.
Xool ko ci néeg bi.
Amuñu seen fay, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di gërëm. Da di nag loo xamante ne nii comme ñun ñooy gaynde Matar Ba, ñu jóg ànd takku liggéey jàppale Matar Ba, jóg jàppale tamit suñu bopp. Ndax nee nañu nit tamit may la jën yomb na, waaye seet ni ñuy nappee moo gën a neex. Waaw, ndax nit ki tamit bu lay defal na fekk tamit ndimbal na ca fekk loxol borom. Ñu defar suñu benn leket, sos ko, def suñu benn association boo xam ne ni dañuy jàppoo, ànd liggéey, xàccandoo, dóorandoo, déggoo ci lépp nag. Ndax benn xalaat rek du dem, waaye boo gisee ku nekk war a jël kàddoom, dañuy seet tamit ni mu gën a rafetee rek ñu def ko, ñu defee ko noonu, parce que nit mën ngaa samp dara, mais boo gisul ñu la taxawu du dem. Te yéen amuñu seen fay, dañ leen di ñaanal saa su ne rek Yàlla di leen may wér ak wérle ak jot boo xamante ne tamit, ndax boo wérul doo am jot. Loolu la ñuy ñaan Yàlla may ñu ko, ñu sumbee bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ciy nas ak di ñu Yàlla yombalal ñu ko tamit, incha Allah. Léegi ma bëggoon tamit su fekkee mën nañu chaque fin du mois ñuy mën di ñëw di seet jour bi ci gën a disponible, ñuy mën di ñëw fekk ñëpp am jot, ñu mën di ñëw di teewee fii kër Mati, di daje fii, seet ni mu gën a rafetee, ñu teg leket bi waxtaane ko nii. Moo tax ñu woote tey nii pour ñëpp ñëw. Xam naa nag ñëpp duñ mën a ñëw, mais après suñu paree li nga xamante ne wax nañ ko fi, ñii ko yëgul ñu mën koo tasaare ci biir groupe bi, ñu bari gis ci seen bopp, ñu xam tamit ni ñuy def, ni ñuy organiser, du pour benn nit, du pour ñaari nit, du pour ñetti nit, pour mbooloo mi la. Léegi nag ñu bëggoon chaque fin du mois ñu daje fii, bu dee 2100 ñu mën di sànni ci leket bi, di ko ci def 500 500 bi muy toftal ci 10 000 bi, ñu tegee ko côté. Alamaan bi ñu seet nu ñu ko defee mu gën a rafet, ñu jënd ci li nga xamante ne ay chaise la, ñu mën cee toog, parce que à tout moment mënuñu chaque fin du mois ñuy jënd di louer ay chaise, day metti. Ma bëggoon nag bu fekkente ne tamit li ma wax doyul tamit, ndax xalaat benn rek du doy. Bu fekkente ne tamit, parce que samay mag a ngi nii toog, bu ñu paree ñoom ñëpp ñu wax seen xalaat, ñu seet nu mu gën a kiiwee rek ñu def ko. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm.